Mbokk yi seetaan Diiné Dji TV, ñu ngi leen di ziar, di leen nuyu bu baax. Ñu ngi fii ci dëkk bu ñuy wax Santhiou Mamoune Ndoumbé, ci conférence bi faral di am at mu jot. Donc sëñ Adi Niass moo koy def. Donc ñu ngi nii toog ak cheikh bu mag bi, Cheikh Mouhamadul Ibrahim. Donc ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ziara, di ko tatagal, di ko laaj kàddoom ak xalaatam ci bés bi, waaw.
Macha Allah, ñu ngi leen di fay nuyoo bu baax, di am mbégte, kontaante bu baax ci Diiné Dji TV, di sant bu baax sëriñ bi nga xam ne mooy Cheikh Mouhamadul Hadi Niass, di ñaan Yàlla yokk fanam, may ko wér, may ko kattan. Waaw, bis bi nag bis la boo xamee ñun bis bu ñu fonk la, bis la tamit boo xamee bu yàgg la, ndax su ma juumul ren mën na 15 at. Kon bis la boo xamante ni wax dëgg Yàlla bu yàgg am la, waaye tamit bu ñu fonk la, ndax Cheikh Mouhamadou Hadi jaral nañu lu ne, ngir li maamam waxoon ne salbul iradati xunmun lil muridi falaa yabqi muridu siwa mardaati rabbihimi. Nee na taalibe saa bu jëlee lim gën a bëgg jox ko sëriñam, defu ko ngir dara lu dul ngir sàkku jëmmi Yàlla, mu ne kon boobaa dana mujj nekk ak koom ci moom. Ñun nag loolee lañ jël, bu ko defee rek fas yéene koo jëfee. Te Yàlla tamit dafa waxoon yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko qul laa as'alukum alayhi ajran ilal mawaddati fil qurba. Laajuma la ci lii ngay xamal leen nit ñi, waxal nit ñi ne lii ma ngeen ma leen xamal, laajuma leen ci dara lu dul ngeen soppal ma samay jegeñaale. Te jegeñaale yooyu du dara rek lu dul borom xam-xam yi, ndax borom xam-xam yi ñoom ñooy wuutu yonent yi. Yonent yi wax na ko ne alxulama warasatul ak baax a baax a baax daal, di rafetlu bu baax tamit liggéey yu xale yi, rawatina nag sëñ bi nag, ndax sëñ bi moom wax dëgg Yàlla sëñ Mamoune Ndoumbé ku ko xam ak sëñ Hadi rek xam ne dëkk la boo xamee bu sëñ Hadi fonk la. Wax dëgg Yàlla loolu tamit ak mbaaxam la, ak tamit cër boo xamee jox nañu ko. Kon wax dëgg Yàlla moo tax nag toujours ñun dañuy am pas-pas, dañuy amaat beneen pas-pas toujours.
Jërëjëf, jërëjëf. Moo doon Cheikh Ibrahima Mbaye. Donc mu ngi koo xamante ni dëkk bi ñëpp ko fonk ci xam-xamam, ci yaram, ci dalam. Donc loolu lañ leen indiloon, di leen sant yéen ñëpp, di leen gërëm.
Jaajëf, mu ngi noonu. Kon gis ngeen ko, Cheikh Mamadou Hadi moom mooy waaj a génn jële jamono ngir dem fi nga xam ne moo di ci tànt ba. Fàttali nañu ngi en direct fii nga xam ne moom moo di Santhi Mamout Ndoumbé. Cheikh Modou ngeen di gis noonu, moom moo ñu dalal ci kër gi ñu nekk, moo jàll noonu. Cheikh bi nag moom jëlee jamono julli na tàkkusaan ba noppi, mooy waaj a génn noonu ngir ñu wutali ca tànt ba. Sifur leen ñu way leen di ñu toppandi.
Waaw. Noonu la. Maanaam jamono.
Tay demal.
Sëgal baax, sëgal baax.
Ñu ngi noonu ngeen di suivre image yi ci Diiné Dji TV. Santhi Mamoune Ndoumbé la ñu nekk. Génn nañu jamono ji la fi kër gi nga xam ne fa la sëriñ bi daloon. Ñu ngi noonu di dem fi nga xam ne moom moo di ca jumaa ja. Ngeen gis askan wi noonu di gunge sëriñ bi. Ñu ngi noonu. Fi le mooy Santhi Mamout Ndoumbé, conférence 2021 ngeen di ko dund ci seen rajo télévision bu Diiné Dji TV. Cheikh Ahmed Tidiane Diop ci wàllum micro bi, waaye en même temps ci wàllum caméra bi. Ñu ngi noonu, mu ngi noonu. Naaj bi tàng lool, moo tax image yi xaw a weex noonu. Ñu ngi ciy tuub di ci jégalu. Ma ne ko naaj bi tàng lool. Mu ngi noonu en direct ci rajo Diiné Dji FM, waaye itam ci télévision Diiné Dji TV. Askan waa ngi noonu di gunge Cheikh Mouhamadoul Hadi ngir mu yegg ca tànt ba amal conférence bi. Way leen di suivre Diiné Dji TV, incha Allah lépp lu fa ruusee di ngeen ko am en direct, dara du leen ci umpu.
Bismillahi rahmani rahim. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ayyuhal hadiruna wal hadirat, nuhayyikum bi tahiyatil islam, tahiyatil janna, tahiyatil mubarak min indillah. Ala wayya assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Gannaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci sangi-sangi yi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñi ngi bokk ñun ñëpp di wax lañ daan wax rek, mooy alhamdulillahi rabbil alamin. Yaakaar naa ne yokkute am na, ndax ak fekkeele Yàlla wërsëgal nañu ñu fekkee, wërsëgal ñu ñu fekkeele. Kon ñun ñëpp nañ bokk wax alhamdulillahi rabbil alamina, ndax Yàlla moo ne la in zakartum la azidannakum, bu ngeen santee rek ma dolli leen. Kon nag ñaanoon nañ ko, Yàlla nañ fekkee déwén. Alhamdulillahi rabbil alamin, fekkee nañ déwén, kon nañ sant ndax mu dolli ñu. Du ñu guddal kàddu yi ndax dañuy njëkkante ci temps bi lu bëri. Bàyyi ndongo la ñuy woo rek mu jàngal ñu ay ayat alquran, ñu ubbee ko, barkeeloo ko si jotaay bi incha allah. Kon sëñ ndongo, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ألم تر أنا أرسلنا الشياطين على الكافرين تؤزهم أزا فلا تعجل عليهم إنما نعد لهم عدا. يوم نحشر المتقين إلى الرحمن وفدا ونسوق المجرمين إلى جهنم وردا. لا يملكون الشفاعة إلا من اتخذ عند الرحمن عهدا. لقد جئتم شيئا إدا. تكاد السماوات يتفطرن منه وتنشق الأرض وتخر الجبال هدا أن دعوا للرحمن ولدا. وما ينبغي للرحمن أن يتخذ ولدا. إن كل من في السماوات والأرض إلا آتي الرحمن عبدا. لقد أحصاهم وعدهم عدا. الله العظيم.
Njàng mi leer na te tegu na ci yoon. Mu doon doom ci dëkk bi, di doom waaji Biraan ak Nday Astu Mbay. Yal na Yàlla may ko mu mottaleeg jàmm ci barke Maam Khalifa. Mu ngi jàngee postu Kër Ayib ci daaraay Cheikh Mouhamadul Hadi, suñu xarit, suñu soppe Oustaz Ibrahima Mbaye di ko jàngal. Nañ ko ñaanal rek balañ fee ñëwaat déwén incha allah fekk mu mottali ak jàmm. Ñi ngi amaan mbégte bu baax ak kontaante, ndax wax dëgg Yàlla lii yombul, yombul. Kon fu waaye mën a jugee koo rek, xamal ne ñu ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm ci làmmiñu kilifa yi. Du ñu fàtte ñi nga xam ne nag heure bu nekk rek bés bi jaral na leen lu nekk, ndax bés bi mel nii ku ko xool da nga xam ne xaalis bu bari moo ciy dem ak yitte ak coono. Muy waa groupe Mbaax, association ànd jàppoo liggéeyal Santhi Mamour Ndoumbé bi ne ci réew mi ak ci bitim réew, ñoom ñëpp dugal nañ seen loxo ci bés bi.
Jigéen ñi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi, ñoom tim dajale nañ seeni paañi gerte ak seeni bool, dajale lu mat 20,000, ñoom tim def ko ci bés bi. Li ma bëgg wax daal, lii bu melee nii, ñëpp ñoo ànd dugal seen loxo ba tax mu mel nii. Jàng yi nag dafa am lu ñu daan wax, mooy képp koo xam ne xëyaloo lislaam, ñun suñ ngontu lii duñ la ko jox. Ren nag alhamdulilahi rabbil alamin, tànn nañ ñoo xam ne yàgg nañoo xëyal lislaam, gontal lislaam, yàgg nañoo xëyal maam xalifa, yàgg nañoo gontal maam xalifa. Ki si jiitu muy suñu maam Alhaaji Mat Jaara Padaan bu sën ci jànko. Yaakaar naa képp koo xam maam xalifa, nañ ko seet mu jege si yëkkati kàddu ci famille maam Alhaaji.
خلق الإنسان وأتاه الحكمة وعلمه البيان وبعث المصطفى مبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد. Musbam ne musirtu axadu wa umsi fi hubbi xayli rijaali. Mu ne waaye lam na mu ne wala aussi xali haslin fihi wala stubali. Yow da ngaa jóg suba ngoon yaa ngi ci daayira yi, ndeysaan ñu ngi naan Seexu Moodu nangam nangam, Seex Tijaan nangam nangam, di leen yedd ci daayira ngeen def tànqam ngeen nit ñi nangam ak nangam. Maam Xalifa ne bu leen tànqamlu, maanaam bu leen xerawlu, bu leen faale, dañ lay tardel, kon ne ci li nga nekk rek, xam ne dëgg-dëgg rek dëgg ca kaw la jëm, te dëgg du maanaam bu suuf njëxal benn suufee, wallahi xamal ne mu jëm ca kaw de, ñëpp dañu ko tiim. Kon ñu ngi sant di gërëm Cheikh Mouhamadul Hadi, suñu sëriñ, suñu ustaas, ñu ngi lay ñaanal Yàlla guddal sa fan, wéral sa cër, nga yàgg tasaare xam-xam. Yéen tamit mbooloo mi fi teew, Yàlla Yàlla fayalante yéen te daraja yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, barke maam Khalifa Niass. Kon suñu baay, ñu ngi jéggalu fekkee am na loolu ñëpp xam nañ ko. Cheikh Mouhamadul Hadi mii li muy wax nii, Cheikh Mouhamadul Hadi moo gën a xam lii muy wax ñi nga xam ne ñoo dëkkee Dakar. Kon nag bu ñëwee ba fii, wax dëgg Yàlla danañ tudd fii seen tur ñoom itamit, donte nekkuñu fi, waaye ñu seedeel leen, xamal mbooloo mi ne leen ñoom donte ñu ngi fii réeruwuñ benn heure, ñi nga ànd jamono bu ne, saa waxtu bu nekk rek ñu ngi déggante. Te lii ñu def nii def nañ ci seen loxo, kon wax ko ci kanam mbooloo mi ñëpp dégg ko, dafay lu rafet lu am solo pour ñëpp dégg ko.
Lii ku xëyal lislaam rek lañ koy jox, moo tax mérito ngeen ko, jox nañ leen ko, te wane ngeen seen délégation ne mérito ngeen ko. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Waa saa buye duñ leen fàtte ak waa Njaañ Waalo. Beneen délégation bi ñu ngi nii, heure bi daw na, dañ ne woon 18 heures, waaye danañ ci lépp tuuti jël délégation bi nga xam ne mooy suñu waajur di Baye Dame Gueye, yàgg xëyal Bala Ibrahima, yàgg ko ngontal xëyal gi ko.
Bismillahi rahmani rahim. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Mbokk jullit yi, yàlla na Yàlla àggale ko te yàlla na Yàlla gërëm ko. Sëñ Hadi, ñu ngi lay siyaar bu baax bu baax a baax, ndax lii dafa rafet, dafa neex. Jëmm ju toll sëñ Hadi ñëw teew si barab bu mel nii, képp ku Yàlla baaxee ba nga fekkee lii rek, dëgg dëgg war ngaa sant Yàlla, war ngaa wax alhamdulilah ci sa xol, ndax jëmm ju mel nii Yàlla may ko leer, may ko xoyof, bañul kenn, seexlul kenn. Loolu bu Yàlla defee mu ñëw ba si Imaam Ndumbe, ndam la, sag la ci lislaam. Bala maa wax daal, li may ñaan man bala maa wax mooy kenn ku ne na jàng Fatiha, jàng wasamaay wa taarix, ñaanal ko sëñ Hadi mii, Yàlla yàggal ko fi te bàyyi ko sagom. Dame Gueye moo leen di nuyu ci ndigalal Baaba Mat Gueye, astafurlah, ci ndigalal Mat Gueye moom mi nga xam ne mooy taaw kër gi, ndax moo ñu woon nañu dama bëgg kat bu bis bu ñëwee ngeen ñëw dimbale ma, ndax kenn ku ne mbokkam moo koy dimbale. Muy bis boo xam ne bis bu rëy la si ñoom, bis bu màgg la, ndax li Cheikh Mamadou Xaali wax rek, képp ko xëylul Yàlla kenn du tuddee bis bu mel nii. Kon yaakaar naa bàyyi daam bu ñu ko tuddee lii, wax dëgg Yàlla am rafet na, dellu nañ mbatt ma sa ndaala. Kon kàddu yi dañ koy ubbi rek, waaye ki ngay war a àggale dëgg-dëgg mooy sëñ Babacar Diaw mii, moom mooy àggale kàddu yi. Waaye dañuy présenté rek délégation bi nga xam ne moom la ñu àndat.
Bëggoon a wax yëpp dañ koy jox suñu Babacar Diaw mi nga xam ne suñu mbokk la, suñu lépp la, mooy suñu ndeyjoor, mooy lépp. Te moom màggale kàddu yi rek, waaye daanaka ñun amuñu ci woon sax kàddu, waaye dafa fekk ne boo dëkkee ci dëkk nag yaa war a présenté ki nga xam ne musaafir la.
Alhamdulillahi wasalaatu wasalaamu ala rasulillah sayyidina wa nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa baad. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Mbokk yi, gannaaw sant Yàlla ak julli si yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi nuyu képp ku teew si jotaay bile. Di jël nuyu bi nag teg ko ci loxo kilifa jotaay bi, di taaru jotaay bi, nga xame ne ñun ñëpp moom la ñuy fuglu pour déglu ko. Raxas nañ xol yi, bàyyi xel su waxee rek ñu wax sami'na wa ata'na. Kooku mooy kan? Mooy cheikh bu mag bi la toog nii jàkkaarloog mbooloo mi di Serigne Mouhamadul Hadi Niass. Ñoo ngi koy ñaanal Yàlla guddal fan wi lool. Kon gàtt kàddu yi dañ koy tënk ndax dafa guddi te ku ñuy déglu kenn la. Waaye li war a wax Mouhamed wax na ko ba pare, waaye ne bis bu mel ni le kuñ ko tuddee ku ne am na noo mel, ndax borom bis bi moo waxoon lu mu waxoon: falaw dara ala asri maa niltuhu min ilahi bi cheikhi zaabu li qawli wa adanu fi ilahi.
Ay jegesil nga gàttal, xam ne 18 heures jot na, nga def li nga daan def, yëngal xol yi, wax ak jaami Yàlla yi incha allah. Kon Oustaz Ibrahim, bismillah.
Wa sallama ala Sayyidil mursalin sayyidina wa nabiyina wa habibina Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashaabihi tayyibina tahirin. Mbokki jullit yu tedd yi, ñu ngi leen di nuyu yéen ñëpp, kenn ku nekk ci turam ak santam. Xam naa nuyoo bi du gudd ndax waxtu wi xoj nañu ba pare. Dañuy jiital ci nuyoo bi rek kilifa gi Yàlla jiital, muy sang bu tedd bi matee ko lool, nga xam ne ku ko xam-xam ko ci diine, ku ko xam-xam ko ci mbaax, ku ko xam-xam ko ci di ko ndokkeel, macha allah, di ko ñaanal gudd fan ànd ak wér. Bu ko defee ñu nuyuwaale rek mbooleem ñu fi dikk ñëpp ak ñu fi dëkk ñëpp. Bu ko defee xasida bi xam naa bëriwul, ndax wax dëgg Yàlla koo xamee jëfam bëri na, soo ko bëggee tagg loo ko tagg lu ne gàtt na, te dañ koo baaxoo di def rek, donte dégguñu arab, mënuñu arab, mais cofeel moo ñuy yëngal toujours, ñuy jéem a nat nati rek pour tagg Seex bi. Xasida bi baxru basit la, mustafilun failun mustafilun failun mustafilun failun mustafilun failun. Ragal naa loolu mooy way baxru basit. Xasida bi mooy maa baalu damxiya qad zaara bi ashaari yajri ala alqaddi misla alqaymi midraari. Maa baalu damxiya qad zaara bi ashaari yajri ala alqaddi misla alqaymi midraari. Hal barqu aw mada bayna sohbi fi sahari am haaja fi lqalbi husnun ma afkaari. Naam sara fi dayaaji leyli tayfu hawal te yamma qalbiya min wuddin wa tadkaari. Naam sara fi dayaaji leyli tayfu hawan te yamma qalbiya min wuddin wa tadkaari. Ariqtu lil barqi toola layli arqubuhu, lil barqi toola layli arqubuhu, fal aynu yursilu damhan misla amtaari. Barqun ta'allaqa nahwa lewna mafqarina rabbihi qalbi bi awjaahi wa awtaari. Ariqtu lil barqi rabbihi qalbi bi awjaahi wa awtaari. Barqun bada fi sawaadi layli muslimatin yusiiru fi lqalbi naara shawqi liddaari. Daari lulumi wa asrarin wa maarifatin markasi seyqiya haawi kulla faqaari. Abliq salaaman ka urfil miski nafhatuhu liseyqi haadil wara fi diini muxtaari. Abliq salaaman ka urfil miski nafhatuhu muna li qudumi seyqi fi watani qudumuhu faasa minhu kulla aqtaari. Nilnal muna tani qudumuhu faasa minhu kulla aqtaari. Halawta kulla alqura bi dayfin ya watani ya laka bi dayfin si majji wa aqdaari. Halawta kulla alqura bi dayfin ya watani
Yaa laka bi dayfin fi majdin wa aqdaari, ahlan wa sahlan bi badri diini murshidina yuniiru fi l ufuqi min badri wa amsaari, qad jaa ka shamsi fi l afaqi basiqatin fal qalbu mubtahijun min faydi anwaari, huwa alkarimu karimu l asli ma nasabin ajdaaduhu fi lwara ka suhbi nahaari, huwa alkarimu karimu l asli ma nasabin ajdaaduhu fi lwara ka suhbi nawaari, waarisuhu min faydi helmin wa asraari wa asraari qad haza.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala markazi anwaarihi wa manba'i asraarihi sayyidina wa mawlana Muhammadin bahjati kawnihi wa diyaai nuurihi wa ala alihi xaqa qadrihi wa miqdaarihi alazim. Mbokki jullit yu tedd yi fi daje ci dëkk bu tedd bu sell bi di Santhi Maamu Ndumbe, di dëkk bu siiwee ci mbaax, siiwee ci cofeel, siiwee ci takkaayu nangoo ñaqal seen borom, waaye takkaayu ngir nangoo ñaqal seen morom. Yéen ñi fi dajee yëpp ci diggante ay góor ak i jigéen, ëmb ay mag ak i ndaw, boole ay xarit ak i soppe, dajale ay wëllëre ak i bokk, yéen ñépp maa ngi leen di nuyu ci seen tur, ci seen sant, ci seen jëmm. Nuyoo bi gën a tedd muy assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Di wuutu ci nuyoo bi suñu bàyyi bopp ji toog di kilifaak jotaay bi, di ambassadeuru maam Khalifa Niass ci gox bi, di Serigne Habib Niass mi ngeen xam, mu dagg ay yitteem bàyyeekoo taw ba fii ngir ñëw bokk ak ñun jotaay bi. Su ma ko nuyoo, maa ngi nuyu ilimaanu dëkk bi, wuutu fi yonantu bi sallallahu alayhi wa sallama, wuutu fi Cheikh na Tijaani, wuutu fi Mawlaay Haji Abdallah, wuutu fi xutbu bi Yàlla bu màgg ba Mawlaay Xalifa Alxaaji Muhammad di imaam Alxaaji Njaay. Nuyu borom dëkk tabaarakallaahu muy Moustapha Dieye. Nuyu tamit ñaari jàmbaar yi liggéeyoon lislaam démb, xëyal ko ba tax waa Santhi Maamu Ndumbe jël seen ngontu lu barke lii tuddee leen ko. Jiital ci Alxaaji Mohammed Jaara Padaan, ku ne xam liggéeyam bu rëy bi mu defal maam Khalifa Niass ba loola feeñ na ci njabootam. Bu nagi gàmmu yëpp mosaan na ñëw, nagam mooy ëpp ca nag ya. Maam Khalifa gërëm ko, ñaanal ko Yàlla, ñaanal njabootam gannaaw bi nga xamee ne ñaqal na ko, ñuqil na ko, ñukki ñukkil na ko. Nuyu tamit jàmbaaru lislaam bi dëkk bi yépp xam, gox bi xam ko ci mbaaxam, ci cofeelam bu jéggi dayo ci maam Khalifa, di Baye Dame Dieye. Baye Dame Gueye laa bëgg a wax. Njabootam a ngi nii toog, moom tamit ñu ngi nuyu njabootam yépp di ko ñaanal Yàlla. Nuyu groupe awlaadu Tijaan yi ñi nekk fii di ay ndaw tabaarakallaahu ci Santhi Mamout, waaye di ndaw yoo xam ne dañuy xeeñtu yoon wa seen baay ya tegoon seen tànk ak seeni maam. Ñi def la Alquran wax ne fa minhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir, waaye ànd ak loolu lépp wa ma baddalu tabdila. Nuyu tamit ñi tuddee seen bopp groupe baax, te baax rek mooy li am solo.
Boobu groupe yal na Yàlla yokk leen sax, yokk leen teraanga, waaye yokk leen tamit mbaax. Nuyu association bi nga xam ne dëkk bi yépp ko bokk, ñi nekk fii ci biir dëkk bi, ñi nekk Ndakaaru, ñi nekk bitim réew, lépp lu soxla Santhi Mamour rek ñi taxaw ci. Ba ci seen taxawaay ak taxawaayu ñii ma lim ak jigéen ñeeg ndaw yi, ci la jumaa ji taxawee. Te jumaa ji ku ko gis xam ne millions yu bëree bëree bëri dem na ci. Ci seen taxaw ci lañu miiree armeel yi, tabax morgo, jàllar bi ko sóoru internat ba commencé liggéey ba. Yal na Yàlla matal sémbu yépp, def leen yéen ñépp ngeen ni ay milliardaire, te bañ a nekk nag milliardaire yuy deedeelu, milliardaire yoo xam ne lu dëkk bi soxla rek ngeen yëkkati def ko ci. Nuyu seen jëwriñ Cheikh Modou ci taxawaayam, ci woyofam, ci yitteem, ci njàmbaaram. Nuyu seen ustaas al alimul allaama al ustaas Ibrahima Mbay, tabaarakallaahu, ñaanal ko Yàlla dolli ko xam-xam, dolli ko wërsëg, dolli ko wér, dolli ko jàmm. Nuyu suñ xarita bopp al ustaas al alim al imam Babacar Diaw di suñu soppe, bu ñu xewlee Ndakaaru mu dagg yitteem ñëw ba fekk ñu te stade ba. Kon nuyu naa waa dëkk bi yépp, nuyu naa gani dëkk bi yépp, ñi bàyyeekoo ci ay gox yu fasantikoo ngir ñëw fekk si leen ci seen bis bu baax bi, seen bis bu barkeel bi. Waaye nuyu surafaa yi nekk ci suñ kanam, ñoom tamit di deretu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñëw taaral jotaay bi. Nuyu ñaari jëmm yu baax yi nga xam ne ñoo sabab suñu ñëw fii, de Ousmane Ndiaye ak Birane Ndiaye. Ñoom ñoo sàkk woon ma ñëw Santhi Mamour di leen conférence al. Tabaarakallaahu, tey ñoom ñi xam ne lenge yi dañ koo jëlee ci seeni baay, ñu jël lenge yi tamit jox ko seeni rakk, loolu mbaax rek lay tegtale. Yal na Yàlla jàppale ñëpp. Mu mel ni dañ ne nañ leen waxtaanal ci Sayyiduna Muhammad. Dama leen di waxtaanal ci benn tomb rek bi ëpp solo bi ñu yonantu bi andil. Li des ki nag dund yonantu bi ak ay jaar-jaaram, ma bàyyee ko suñu rakk al ustaas Aliou Mbaye mu dem ceeg yéen ci guddi gi. Tomb bi may jël ak yéen rek mooy yonantu bi sallallahu alayhi wa sallam li gën a màgg lum ñu andil, ñi war cee moy war koo jàpp, mooy alquran. Alquran mooy téere bi gën ci téere yi, Yàlla wàccee ko ci yonantu bi gën ci yonantu yi, jaarale ko ci malaaka mi gën ci malaaka yi, mu indil ko xeet wi gën ci xeet yi, di xayra ummatin uxrijat linnaasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhawna anil munkar. Xeet woowa timit ña ca gën mooy ñi man ci téeréeb Yàlla bi rek ci jàng ko, man ci téeréeb Yàlla bi ci jëfee ko, ba bay àdduna bi tukki rek ñooñu ñooy ñi man, ñooñu ñooy ñi gën ci xeet bi. Téere bii moom kenn la ñuy tuddee al mu'jizatul xaalida, mooy miracle bi nga xam ne dafa sax ba bay àdduna bi di tukkee. Boo dégloo dégg ko, boo làmbee taj ko, boo xoolee gis ko. Waaye miracle boo waxati bu dul alquran, nettali rek moo ko fi bàyyi, waaye mënoo koo gis, mënoo koo laal, mënoo koo daj. Waaye li ñu yonentu bi indil li fi des, ñi mën koo dégg, mën koo gis, mën koo laal, mooy alquranul karim. Di téere boo xam ne Yàlla moo garante ak wattoom ne kenn mënu koo soppi, kenn mënu cee yokk lu ca bokkut, kenn mënu cee maanaam wàññi lu ca bokk, ba garantul ko boppam ne inna nahnu Nazalna zikra wa inna lahu la xaafidun. Yàlla nag wattu gim wattu alquran ci la taxawee di wattuwaale ñi taxaw ngir bëgg wattu alquran, di wattuwaale sax bépp dëkk bu ngi def daara di fa jàng alquran, booba dëkk tamit Yàllaa koy wattu. Ndax boo ne maay wattu ceeb bi te ceeb bi nekk ci biir saako bi, wattu gi ngay wattu ceeb bi da nga ciy wattuwaale saako bi def ceeb bi. Noonu tamit la alquran mel ci ñi koy jàng, noonu la alquran mel ci fu ñu koy jàngee, noonu la alquran mel ci ñi koy jéem a taxaw. Kon mooy téere bi gën ci téere yi, di téere boo xam ne bi yonent bi di dem sallallahu alayhi wa sallam dafa ne maa ngi dem, mais bàyyi naa leen ak ñaar, su ngeen ko toppee bàyyiwu leen ko du ngeen sànku fekk ba ngeen may fekk see. Ñu ne ko ban ak ban? Mu ne mooy kitaaballah, di téere Yàlla bi, ak wa sunnati, di sama sunna man sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Kon yonent bi dem na, mais ñaari bagage yu fort yu màgg yi la ñu fi bàyyee. Adduna bi li mu yaatu yaatu, Yàlla moom lépp, waaye ba mu ko moom moomu wut ko. Dafa ne samay bagage ci àdduna bi ñaar laa ci moom te moomoo ko, li ci des lépp jël leen ngeen moomoo ko yéen nit ñi. Li ma ci moom te moomoo ko mooy sama téere beeg fu ñu koy jàngee ak sama julli yeeg fu ñu koy jooxee muy jàkka yi, li ci des yëpp nag jël leen. Moo tax dëkk boo dem gaa ya dogoo nañ tool ya, dogoo pàkk ya, dogoo jàtt ya, loo joxoñ ne la kër baay diw la, tooli baay diw la, waaye jàkka jeeg daara ji rek nga mën a joxoñ ñi mën koo askane Yàlla. Kon ñaar yooyu ñooy bagage Yàlla ci kaw suuf, ku ko yore topp.